Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Alhaji Mbacke Sylla, macha Allah, ci publicité yooyu. Ñu jaajëfal la bu baax. Bala ñuy dalal suñu gan gi, sëñ Ba Maodo, bu ñu mësaan egsi fii nag, dañuy ñaanal sponsor yi.
Waaw, ndeysaan.
Ñaanal leen bu baax a baax, sëñ Maodo, nga xamante ne émission sponsor da cay am xorom.
Dëgg la.
Wax dëgg Yàlla, macha Allah, ñu ngi leen di sant bu baax.
Waaw.
Waaw.
Ñu lay sant bu baax yow itam, di gërëm Mbacke Sylla, di la nuyu yow mii, di nuyu ñi ngeen bokkal desk religieux bi yëpp, wax dëgg Yàlla.
Macha Allah.
Léeg-léeg ma jot ay kii ci mbedd mi, ñuy wax ne gars yi àjjuma ji am na solo lool. Ngeen jéem koo gën a kii rek, waaw. Tarkal.
Waaw, lay ndeysaan. Jaajëfal bu baax itam, ndax yaay chef desk bi.
Waaw.
Yow yaay chef desk bi, macha Allah. Ah, boo ñëwee wax la dañ ciy kontaan.
Waaw, fii nga toog nag, bu fi Mbàkke toogoon ba léegi xuloo nañ.
Waaw.
Man daal loolu ni ma yéeme daal.
Doo xam nga Mbàkke moom.
Man daal loolu ni ma yéeme jaaxal na ma lool. Man daal loolu ñàkk a bañ a jubóo gi daal man yéem na ma lool.
Loo yaakaar ne moo tax mënuñoo juboo? Pourtant man bëgg na maa jubóog yow.
Man mi bëgg naa jubóog yow.
Même damay julli di ko ñaan.
Man sax man bëgg naa jubóog yow, mais xam nga problème bi mooy déet, bëgg naa jubóog yow.
Waaw, mais problème bi kay man moom laa bëgg nga wax ma ci fan la, parce que man moom problème bi du ci man.
Ah, kon wax ji jeex na.
Kon ci moom la.
Déedéet, mën naa bañ a doon ci moom de, waaye du ci man.
Ah.
Waaw, déet, ñaare fi ne di.
Ah déedéet, léeg-léeg li mën naa am kon yi ci diggante yi ñuy waxtaane la.
Non, waaw kay, waaye.
Man dama yaakaar ni hors antenne ngeen di xuloo, indi ko ci antenne bi.
Waaw, loolu nag am na.
Loolu mën naa ne.
Man loolu laa yaakaar.
Parce que Oustaz Mbaye, xam nga waxtaan dafa metti.
Waaw.
Damay ñëw fii ci fajar gi, sonn lool, def sama tem waxtaan ba noppi, dajeeg Maodo ci escalier yi, li ma waxoon lépp mu jël ko sànni ko ci ñag.
Ni la waxoo fi dara.
Waaw, xam nga loolu dafa metti.
Maodo, yaay def loolu, Maodo.
Waaw, xam nga léeg-léeg day wax loo xam ne damay toog yàgg ma ni waaw, Mbàkke bi li wax fu mu ko teg, moom it fu mu way du fa gaaw a jóge di moom kay moom affaire bi day xaw a doy waar, yombul ci man de.
Mais kon man xalaat naa ni.
Yombul.
Yéen a ko tudd ñàkk juba, waaye baax na parce que débat diine yooyu.
Waaw, day xaw a
dafa am solo. Parce que dafa yaakaar dafa am leneen lu nga doon séddoo mu bëgg laa noggatu. Waaye comme affaire débat yi moom, xam nga moom loolu ngelaw.
Xam nga wolof dane jàmbar joo gis, njàmbata ko man.
Njàmbat dëgg la.
Njàmbat.
Waaw, fuuf loo jàmbar jàmbar bu njàmbar ñëwee nga xam.
Mais yow Maodo, xam naa ne yéex nga ñëw, mais sànq bi ñuy waxtaan, ñun waxtaan ci jikko.
Ah waaw, ci Waaw, ci yooyu ay affaire philosophie yooyu laa ci xaw a kii.
Te loolu yow sa thème la. Waaw,
Te Mbàkke damay bañ mu yanoote.
Non, du ma la wax dara. Du ma la wax dara.
Yow kër Mbàkke napp na la loolu, loo ko sóoraale.
Mbàkke ay mbir.
Baax naa fi di.
Dégg nga wax ji.
Bu naree kii tama ne fi day xam li muy wax bu baax.
Gën ma ci.
Waaw, xam nga jikko ak a naqaree dindi ci nit.
Ndeysaan.
Jikko.
Waaw, ak a naqaree dindi ci nit. Gars yi dañ koy woowee fa lii naan nañ sopp jikko yi nangam nangam, waaye ak a naqaree dindi ci nit.
Déedéet, du yombul.
Yombut. Xam nga lu tax? Dafay taqaloo ak caractère ñaare. Waaw, xam nga jikko dafa xaw a jege ak caractère. Te melokaanu nit pour nga soppi ko, ndax fa nga nàmpe ñu yare la fa, wala nga defee fa daara, wala loo fa mën a defee ba làq 40 at mbaa 30 at ak nangam, ñaare toog ci rajo naan dindi jikko yi taxul mu dañ.
Déedéet.
Taxul mu dañ de. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nga xam ni moom la Yàlla yónni woon ci noonu, muy orienté, di yóbbu, di wax lu baax, di wax lu rafet.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Te pourtant la mu doon wax lépp positif, dara négatif ci, maanaam lépp a baax. Waaye bi muy wuy ji boromam, bàyyi na fi ñu ko weddi.
Ah si, bàyyi na fi yéefar.
Voilà, mooy ñu ko weddi rek.
Bàyyi na fi yéefar moom.
Waaw, mooy ñu ko weddi, ñu ko maanaam ci gàttal ñu ko gëmul. Léegi ñi ko gëmul, xëy na am na sax ñu dégg daawa bi te gëmuñu ko. Bi mu nekkee Makka, bi mu naan kaay xuulu laa ilaha illallah, gars yi dañ ne kii dafa, dañu yaakaar ne, ngeen baal ma, dañu yaakaar dafa ànd ak tàqale kook sagom. Moo tax ci alquran da ngay dégg ñu tudde ko safih sufaha yi, maanaam ko tàqale kook, na ma Yàlla baal sax kàddu ko, wala ñu tudde ko majnuun, wala yu demee noonu. Te pourtant moom dafa ñëwoon rek, dafa maa ngi jéggul, wala micro bi dafa maa ngi Ah, mi ngi doon ñëw.
Baax na, baax na, déedéet.
Moom lay déglu. Maanaam yow sa casque yaa.
Ah, kon ci casque bi la, waaw, d'accord.
Waaye ñëpp a ngi lay dégg yaa.
Ah d'accord, quoi, loolu baax na, baax na, baax na, baax na.
Maodo, ba nga jógee Njàmbur ba léegi mënoo fexe ba xàmmee ay affaire micro bu ñëw bu ñëwul.
Waaw, d'accord.
Non, xam nga loolu ab cokkaas la, waaye
Kon continuer li ngay wax, yow mën nga ñaari baat yoo wax ne micro bi ñëwul.
Mais ma
Non, dama dee dafa xawoon a kii tuuti.
Waaw, foofu nga doon wax léegi.
Waaw.
Dama doon.
Dama doon, mais Mbacke, xam nga rek moom mooy loolu.
Waaye bu leen wax, yaa ngi wax lu neex, waaye Maodo buy ma.
Non, Mbacke, waaw.
Léegi li ñu doon wax lu am solo la.
Waaw.
Waaye sang bi alayhi salaatu salaam.
Waaw.
Bàyyi leen ruubi waaye yéen.
Non Mbacke, il faut dangaa fayu.
Waaw, léegi.
Waaw, demal yow sëñ Diop, ku baax nga yow. Amoo problème.
Sang bi alayhi salaatu salaam.
Waaw.
Xam nga bi ñu koy ñi ko doon dingat noonu, dañ ko doon bët, dañ ko doon gisee bët. Xam nga, waaye gisewuñ ko woon xol. Parce que boo juree nit, maanaam jur nit,
Moom mu nekk xale màgg sa kanam, waaw.
Waaw, nàmp Parce que mu xëy wan la, mu xëy wan la.
Je comprends, waaw. Loo xamutoon, waaw.
Ku yàlla baaxee dëgg moo ko man.
Très bien. Xam nga, waaw kay, xam nga loolu moom la tubaab yi naan la nouveauté dérange. Waaw.
Toujours nag.
Waaw, lu bees. Gis nga yu arab yi sax dañuy wax naan doomu aadama noonu lu mu xamul la. Waaw, doomu aadama.
Waaw, parce que xëy xëy indi dara te nit ñi duñ la ci dinga.
Waaw, wóor.
Moo tax jëm wut ay argument tam da ci baax.
Waaw, argument yi nag, argument yonent bi, yàlla da ko dëxëñ ci alxuraan. Gis nga bi mu ko dëxëñee ci alxuraan, léeg-léeg nag ci biir téere bi yàlla wax ko ne ko nangam ak nangam ji boo ko déggul it man dégg naa ko, wala buñ la yéenee safaan nangam ak nangam. Boo gisoo baatu xul yi, xul yi baree bari mooy neel nangam. Xam nga alxuraan wax na afa in mitta, yàlla ne fa humul xaaliduun. Waaw.
Est-ce que Waaw.
Waaw, afa in mitta. Yàlla ne waaw, xanaa yow bu fekkente ne faatu nga, waaw, ñoom nañ fi des ba faw.
Di fi sax.
Mooy tontu afa in mitta fa humul xaaliduun. Donc
Sang bi alayhi salaam salaam ci moom jikkoom jooju nag ci la doon naxtaane ak ñee ba au bout de 23 ans ci la ñëpp mujj di wax ashhadu an laa ilaaha illallah.
Ñenn ñi.
Ñenn ñi wala boog ñëpp sax bala am desoon na fa ay kàccoor. Waaye ginnaaw ba nag relève bi ñam fa bàyyi, ñoo mujj ñëpp ramassé ñëpp ba mujj na Omar ibn Khattab bi muy nekk Médine, bu ñu mësaan génnee asaka du ñu am kuñ ko jox parce que tellement que du tegu woon nañu ci système l'islam ba pare.
Waaw, xam nga, waaw, très bien. Xam nga l'islam dafa bi nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nelaw na ci Madina ba ñu denc ko, dafa am expansion bu am, maanaam dañoo gaa ñi dañoo def ay yaatal l'islam. Mooy lam waxoon ba muy def xajatul widaa ca ba mu demee ba ca fële ca Arafat, ba mu ne léegi koo xam ne kii tey jii mën nga ma jottalil, nga jottalil ma. Jottali googu nag gaa ñi après dañoo génn pour gën a yaatal l'islam. Mais bi ñu yaatalee l'islam ba dem, dafa am benn moment boo xam ne bii l'islam dafa amaat yeneen problème ci seen biir. Mooy bi ñu demee ba Andalousie, mooy fële ca Espagne. Foofee def nañ fa ay siècle, yàgg fa, yore lu bare bare. Gis nga même mathématiques yi, ay algèbre, mooy jaabir, ñu créer ay technologie et cetera. Waaye ñu dem ba mu yàgg ñu yonjax daal di delluwaat ginnaaw. Système bi nag tàmbali di dellu ginnaaw, di effrité wu.
Mooy li nga doon wax ci wàllu ci jikko rek.
Waaw.
Parce que ba Gibraltar. Gibraltar.
Waaw.
Xam nga l'islam Waaw, te xam nga ba ci ba Danemark foofu yëpp.
Gibraltar, waaw. Foofu yëpp bi ñuy ñëwee nag ba Poitiers lañ leen gaa yi téye, waaw.
Léegi nag boo xoolee nag l'islam nag, jikko yi ko téye woon ba tax muy àgg di dugg Europe, waa Europe di nangu ñi yor l'islam bi léegi di ko fa dugal, ñoo ñu jëkk ñi dañoo bokkul.
Très bien, loolu oustaz wax nga dëgg, parce que loolu moom mooy li ma waxoon fii keroog rek, mooy li Taaha Ramadan, taarix Ramadan waxoon bi mu ñëwee fii ci Douta Seck. Xam nga moom professeur la, égyptien la, nekk na États-Unis, fu ne mu fay jàngale. Ban ko laajee na ko lan mooy problème mu l'islam en ce moment fii ñu toll nii, ba l'islam tàmbali am jafe-jafe yi, jihadistes yi jóg, deret di tuuru, dafa ne leen l'islam amul problème. Ñu ne ko léegi kon ko am problème? Mu ne jullit yi.
Waaw, ñun ñoo am problème.
Waaw, c'est-à-dire que maanaam li yàlla wàccee nii moom, téere bi ak yooyu noonu, amul benn problème. Waaye noonu les véhiculateurs, maanaam ñi nga xam ne ñooy doxal l'islam bi noonu, ñun ñoo am problème.
C'est-à-dire que ñun marchandise l'islam dañu ko jaayatul.
Baax na sëriñ si, baax na. Jërë ngeen jëf.
Waaw, xaaral tuuti, dañ ko jaayatul.
Waaw, yow daanee la, yow kay li ngay xam na solo.
Waaw, ñun suñu bopp la ñuy jaay, waaye jaayatuñu marchandise suñu l'islam. Moo tax fi ne nii nit gis l'islam ci ñun roy ñu ci léegi bareetul.
Déedéet, parce que ñun ñoo Waaw, parce que voilà, très bien, parce que après dafa am dafa éclaté wu, yu bari yu ci raxasu daal.
Kenn jëlatul dara ci ñun. Ba sëñ Mbacke ay waxoon.
Dégg naa li
Kontaan nañu, waaw, kon ñu ngi lay Ñu ngi lay
Am na solo sëñ Maodo, jërëjëf.
Waaw, baax na, waaw, baax na, kon dama doon participer.
Je pense que ne koor gaa ngi ñëw.
Waaw, ñu ngi
Koor gaa ngi ñëw, après voilà ñu continuer programme bi.
Waaj rek, incha Allah.
Xam naa publicité yi danañ def benn bande ak Alioune Badara Socé.
Waaw.
Mu defal leen kenn ku nekk la ngay wax.
Ndeysaan.
Yàlla may ñu war ci jàmm, war ci jàmm.
Amiin.
Su ko defee itam affaire yi xaw a kii tuuti.
Yow ñeme nga koor?
Yow man ba ma tàmbalee woor foo ne woon?
Man yàgg na maa woote Maodo, donte mag nga nag, ndax yow sëñ Babacar daan nga ko jottulil.
Sëñ Babacar?
Daan nga ko jottulil.
Dégguma sax li mu wax.
Maodo Dia, Maodo ñëwal, xoolal, nee na mag nga.
Waaw.
Daawul nga jottali sëñ Babacar Si mu sànni wax.
Jottali sëñ Babacar mag ma.
Ah, nga mu mag ma. Ah, comme yaa ne ma ba may woor foo nekkoon, nu ma doone gone rek doone nga ko mag bi.
Maodo.
Mbacke, man xaw ma sax.
Maodo Diarra
Sëñ Babacar génn naa dama yàgg te gënewu maa duma man.
Yàggut di 57 gii yow.
Man juddu ma
Yow bis bu set fii nga wax ñu ci histoire loo xam ne dama koy fekkee.
Mais dama ko Dama ko jàng.
Maodo Maa la dégg ngay nettali guerre mondiale, ma ne man ka ma séenoon mu làqu ca taatu ngeer ga Maodo la.
Ni nga ko maîtriser loolu da nga koo fekkee. Jaajëf.
Comme demoon naa deuxième guerre mondiale.
Waaw.
1945.
Waaw.
Kon baax na, jërëjëf.
Ayca, macha Allah.
Ok.
Am na solo oustaz, jërëjëf.
Dañ daal di ñëw nag ci li nga xam te ne mooy laaju gaay, mais Mbacke Abdou boobu ko nag yàlla na ci Yàlla bu jox ko jëmu jooju, sunu xarit la, ku baax la, sëñ Abdou Mbacke, yéen ko Yàlla bàyyi sunu kanam.
Amiin.
Bàyyi Cheikh Anta Niang, yaakaar naa xalifa bi.
Waaw, sëñ Bass Anta.
Sëñ Bass Assane Niang, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal.
Ak mboolem njaboot borom daaru gépp ak mboolem xulafaaw yi.
Amiin.
Ak être humain yëpp daal.
Ndeysaan.
Yéen yàlla boole.
Dañ fa daan def jotaayu xam-xam.
Waaw, ndeysaan.
Jotaay bu rëy lay doon.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, moom ku ubbeeku la.
Dëgg la.
Moom bàyyi kii sëñ Abdou.
Waaw, ku ñëpp bokk la.
Ku ñëpp bokk la, nit ku baax la, ku yaatu la, ku xàmmee la. Te ku bëgg xam-xam la.
Dëgg la, dëgg la.
Li ma gën a neex ci moom, daf bëgg xam-xam.
Dëgg la.
Ba mbooleem ustaas yu bari yi ngay dégg ñëpp di ko ci miin, ku ko ci miin dootoo ko bàyyi. Ndax mbaaxam.
Dëgg la.
Ak yaatam.
Macha
Te fi mu bokk, jëfu ko rek comme arme. Nga xamante ni day jafee gis, day naqaree gis, bala nga koy gis dem ba sa baqate génn ci biti. Moom bokkul ci genre yooyu. Nit ku baax la. Ñu yàlla jàppale.
Amin. Oustaz Mbaye neex, maanaam taxaw di rang ba say baq di génn. Loolu metti na di.
Non, gis nga, xam nga léeg-léeg nga am sofeel ci nit. Jàdd du ko ziar, xam nga dem ziare ji nit.
Ndeysaan.
Dem ñu la rangal.
Waaw, moom de boo ñëwee da nga koy fekk mu toogandoo yow ci suuf.
Nga yaakaar ni
Xam naa léeg-léeg nit dafay ñëw day yaakaar ne Basirou Sarr wala Lamine Sarr ñooy sëriñ bi, ndax ñooy toog ci kaw.
Ndeysaan.
Waaw, bu ko defee moom mu toogandoo ak ñun ci suuf, ndeysaan.
Non, dafa mokk yaru. Sëñ Abdou Mbacke, wallaay bu la boo ko xool rek ci jëmm nga xam ne kii fii la bokk, doo ko teg tellement que yaru ya te macha Allah, te li ko yàlla may ci wërsëg itam.
Ndeysaan.
Ku ñemee partage la.
Ndeysaan.
Waaw, day bokk.
Ndeysaan.
Maa ngi lay jotal nuyoo Pam Ndiaye Ngalgu.
Waaw, Ndiaye Ngalgu.
Pam Ndiaye Ngalgu ku baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Moom moo jiite lépp, moo ko jëkk a bi ko kenn ñemewul wax. Moom la Pam Ndiaye Ngalgu la.
Pam Ndiaye Ngalgu.
Waaw, macha Allah.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, nit ku baax la.
Jërëjëf.
Mais nee na dafa ree ba bëgg a dee ndax nee nga ko Maodo fekk na deuxième guerre mondiale.
Waaw, Maodo yi ma déet, loolu xam nga tey dafa xat ndax laaju auditeurs yi ñu war a àggale nii, waaye Maodo bu ñu ñëwoon ci histoire ba mu koy nettali, day mel ne yow mii ni nga mel ak Uhud.
Da ngay yéen.
Waaw, yow Uhud daa sori, ñemewu ma la faa boole ndax teraangay Uhud ji daa rëy.
Teraanga yi, waaw, Uhud moom.
Uhud daa bari teraanga.
Baarakallah.
Waaye da nga koy nettali ba mu yàgg man la Oustaz Mbaye tee nga ragal yàlla, histoire rek ngay nettali.
Mel na ku ko fekkee.
Waaw, waaye day yuuxu naan mu làqu ci ngeer gi, mu jam ko xeej bi, mu yuuxu ne ko kii déedéet oustaz, kii oustaz Ndiogu Samb male ci njaareem inspecteur.
Waaw.
Da lay déglu benn bis ngay nettali Ibrahima, nee na ba mu yàgg nga ne Ibrahima ne ko Haajara, Haajara ne ko naam ñi jaay. Moom nee na daal li mënta muñ mooy ku la wax ne la Haajara naam ñi jaay la doon wuyoo. Ma ne ko ah, kookoy Oustaz Mbaye de dana wax leneen.
Allahu akbar.
Nee na mu ne ko Haajara, mu ne ko naam ni jaay, naam ñi jaay.
Acca bisimilah.
Ah, ñu dem.
Nan dem.
Haajara mu ne naam ni jaay. Mu ne ko moo ko wax de. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Samba Diaw, ñu ngi koy nuyu bu Masaalikul Jinaan, coordonnateur.
Masamba.
Waaw, mi ngi bind message moom itam.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam. Ku baax la.
Ndeysaan.
Gis nga mag ñi duñ juum.
Waaw.
Képp ku noo tànn, teg leen ci seen kanam, mbaa ñu dénk la mbir, lu yow du yow de.
Ndeysaan.
Sëñ Samba mii nag, nit gënu ko.
Ndeysaan.
Nit ko moom te nit ku woyof la, ku lewet la.
Wallaay. Wallaay.
Yal na yàlla sàmmale ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na yoonu yokkoo ci moom ci loxoom.
Jërëjëf.
Li ñu ko dénk yal na sekki.
Amiin, amiin.
Ñëpp njariñ ci.
Jërëjëf, macha Allah. Ci loxoy sëñ Mbàkki yi la bokk di coordonné liggéey bi.
Ndeysaan.
Ak yu am solo yooyu, donte nag moom man lañ ko boole loon, waaye woowuma ba tey, waaye maa ngi koy nuyu daal, yónnee na message nuyoo, maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Waaye sëñ Samba jàppal ci bopp.
Nanu boole woo rek.
Aywa, tubarkàlla.
Barakallah.
Soxna si njëkkoon a dugg daa leb aw turam.
Waaw.
Waaye indi na cofeel gu baree bari. Daal di am nag kenn kum laaj, ndax nee na da koo tudde doomam. Mu bëggoon nga wax ko ci tuuti, muy ku ñuy wax Salaahuddin. Nee na la bëggoon nga wax ko mooy kan.
Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Salaahuddin de xamuma ko. Xamuma ko ni ma ko war a xamee, ba war ci mën a waxtaan. Wax dëgg yàlla du ñàkk nag danaa ko gëstu, wala su saas ñëwee bu ma cëppee xam-xam, mu dimbalee ma ko, waaye xam wax dëgg yàlla xaw ma ko ay la yéwén.
Macha Allah, tontu nga tontu lu ama am solo. Ndax loolu day léeg-léeg mu nekk aw dàkkantal. Léeg-léeg Salaahuddin nekk aw dàkkantal. Xam naa am na ci mu siiw moo xam ne moom la ñuy wax Salaahuddin al Ayubi. Moom mi ngi wax naan ci saxaaba yi la bokkoon, waaye moomu moom bokkul ci saxaaba yi.
Moomu mi ngi Waaw, moomu mi ngi juddu ci ñaareelu xarnu bu yonent bi.
Bokk ci taabiin sax.
Bi mu fi maanaam ci atum 532 ci gàddaay gi ci la war a judd, bokkoon ci jàmbaari lislaam bi. Waaye li nga ci tontu noonu rek, loolu am solo la. Gannaaw moom njort na ci baax ba tudde ko doomam, yal na ko Yàlla defal barke.
Amiin yaa rabbi.
Imaam, li ki ci topp mooy Ibrahima Faye Allemagne.
Ibrahima Faye Allemagne, lu mu wax?
Ibrahima nee na ni ñuy taxawoo way jiitu ñi, maanaam suñ mbokk ñi nga xam ne ñoo faatu, ni ñu leen di taxawoo ci la bëggoon ñu ñëwaatal ko ci wàllu sang maak sàng maak waajtaay waak yi nga xam ne moo ci aju.
Barakallah Mbàkke, am na solo lool loolu mu laaj. Am na solo trop te war nañ ci gën a bàyyi xel nag. Waajal nit, ndax nit daa amul ci kaw suuf lu ëpp bisam bu mujj. Te bis bu mujj mooy waaj taayu keroog bi sa ruux di tàqali kook sa yaram. Foofu bëgg nañu ñu waajal nit ki. Premièrement, moom ci jëmm boppam na laab. Buñ ko mënee nañu fexe ba mu laab. Yére yi mu sol na laab. Barab bi mu nekk na laab. Suñ ko mënee jubale xibla ci toogaay wala ci dëjaay, wet ak yépp lu mu ci mën a doon mu def ko. Nu fexe tam bay tudd Yàlla ci wetam. Te bañ ko wax ñu koy waxal nangam. Dañuy wax laa ilaha illallah. Tey waxtaana yërmande rek ak àjjana ak yërmande sunu borom subhaanahu wa taala. Bu waxee laa ilaha illallah benn yoon nag, nan ne pat bañ ko dugaat ci beneen wax. Waaye nanu ko bàyyi loolu.
Dëgg la.
Yére yi ci kawam laab, bu génnee àdduna bu ko ngi ndax am na xeeti xoolin boo gisee mu ko may xool, xamal ni mi ngi ci waajtaay. Ndax liy jëkk a dem ci nit mooy tànk yi.
Ndeysaan.
Tànk yi jëkk a rocci ko.
Te
Ma gis tànk yi commencé sedd.
Moo mujjee woon a ñëw it.
Wallaay, moo mujjoon a ñëw. Waaw, moo tax mooy jëkk a dem.
Waaw, nit yàgg na fi taw doxut.
Te doxul. Dafay boo gisee tànk yi nga gis mu sedd guy. Commencé di dajale tànk yi nag. Di ko dajale muy ñëw nga di ko gis. Foofu yëpp ci yërmande Yàlla, léeg-léeg nit toll fa ba pare mën a wax.
Dëgg la.
Mën a wax soxla.
Dëgg la.
Nit dina toll fa ne dama dem ba ruuxam ñëw ci ndiggam. Teewul mu mën a wax soxlaam.
Dëgg la.
Nit dina dem ba toll foo xamante ni ruuxam day ñëw ci dënn bi. Mu tee mën a wax, waaye lu tee wax ji tam dana am tuut lu ciy rate.
Dëgg la.
Dafay ñuy def ko talqiin, muy wax laa ilaha illallah. Bu ñëwee ba ruux gi génn nag, lañu bëgg ñu gëmmal bët yi. Def ndox mu sedd ci loxo, gëmmal bët yi. Li bis li haza fal ya'malil aamilun, xëcc tànk yi ba mu tàlli, xëcc loxo yi ba mu tàlli, mbaa ñu teg ko ci dënn bi, buñ ci mën a def baax na.
Ndeysaan.
Daal di koy gegenal dara mu bañ a tëdd, loos wi am fu mu féete, ndax mën na am, parce que lii daan delloo ruux gi ak yaram wi génn ci moom. Léegi benn matière rek bu tëdd. Moo tax noo bëgg mu mel rek noonu foofu nga koy orienté. Bu ko defee nag bëgg nañu ñu yëgle ko, bu dee guddi la, bu dee ngoon la, na fanaane ci bàmmeelam. Bu dee suba la, na yendu ci bàmmeelam. Bu fekkee ku ay bokkam sori dafa ñu xaar nag, nanu ko waajal, wut lu diis def ci biir bi, bés biir bi ba yi ci waroon génn yëpp génn. Ñu laabal ko ba mu laab, defar ko ay yére ba mu jekk.
Ndeysaan.
Te wut galaas, xam naa léegi yooyu yomb na léegi. Yëgle ko ay mbokkam ñii ci sang bi tam ñu sang ko. Ñu seet ñu ko waxuñu ko ñemee néew. Waaye ko mën a sang lañu wax, dégg naa bii nga ci wax, yaakaar naa Am na ñoo xam ne naan ndax ku ñeme.
Dëgg la.
Mbir mi du mbirum ñeme.
Déedéet.
Mbirum xam la. Ñu woo ko xam te am yërmande.
Dëgg la.
Te gémmiñam te am secret. Mu ñëw diriger sang bi. Li ci gën nag mooy bu ko kenn simi bu mu set wecc mu dungu.
Ndeysaan.
Ndax nit lépp lu mu lay nëbb ci dundam, bu la wanee ginnaaw, bul ko xawwi.
Sutura.
Suturaal ko.
Sutura, waaw.
Nga jël morso wala nga jël lu xaw a dëll, nga tiimale ko ñu téye fii, ñu téye fii, ngir bët bañ a tegu ci yaramam wi. Ñu xobbi ko ba mu set. Nga xobbee ba mu set, mooy ragg mboolem yi waroon taq ci yaramam yépp, ñu ragg ba mu set. Yooyu xam ne nit du dara, sëñ Mbàkke.
Ndeysaan.
Bu ñu ko xobbee ba mu set, wëlbati ko, sotti ndox fi mu tëddoon ba yooyu yëpp dem, salte yi dem. Nga door def nag njàppam benn benn, yéene ko sang sangal néew. Bomb fépp dala ca digg bopp ba ba ci mbagg yi, bomb ko ba ca yaram wi, digg ginnaaw geeg biir bi yëpp, jaar ci tànk yi ba mu set. Nga def noonu côté ko gauche bi, ragg ci kanam ba mu wàcc, ragg ci ginnaaw ba mu wàcc. Nga yëkkati ko màpp fi mu nekkoon ba mu wow. Moom ci sa wàllu boppam nga def ci yi nga ci war def ay wëtteen, bu defee kaafur am na, yooyu yëpp dañ ko def pour yaram yi bañ a gaaw a yàqu. Ñu wut ay wëtteen saañ bën bënam yëpp, Ndax dañuy bañ sang ba pare am leneen lu génnaat. Ndax amatu dara lu ko mën a téeti. Donc yooyu dañ ciy xaw a bañ. Beneen bi des mooy paxam yépp dañ ci def wëttéen, def ci laaj koloñ boobu ñu wax kiki, nga xamante ne sànq la ñemewu ko. Yooyu yëpp nañ ci def, bu ko defee nga sang ko juróom-ñaari morso. Waaye daal na tool dala ci ñetti jot moom dana xaw a kii, waaye soo mënee def juróom baa nga def juróom-ñaar ba mu dëll. Bu dee jigéen nag bëgg nañu sax malikaan bi, ndax bu dee perkaal bi mën na yaraax. Te yaraax googu dañ ci am nuñ ci sóoraale. Bu ko defee nga sang ko ba mu ne malaj, defar njiit laay, teg tubay ci kaw, tegaat beneen kii, teg mbubbu, tegaat beneen mbubbu, teg beneen xaftaan dala ci baat bi ba ca kaw, door a defar kaala gi, defar bopp bi ba mu baax, nga door a defar benn palma nag boo xamante ne day muur bopp bi ba ca tànk ya. Boobu nga xamante ne moo ko daan malaj, nga daal di koy takk ba mu dëgër ba mu jekk. Nga yëkkate woo ay bokkam ñu indi ko teg ci kanamu mbooloo mi. Waajtaay itam jullee gi ñeenti rakk la. Waaw, bu ko defee ba ca paree, ku man ñaan gi nga def ko, ku man ñaan gi yàlla ko yàlla yërëm ci jégal ko. Ba ca àggalee ñu jël ndànk yóbbu. Li ñu bëgg ci néew bi itam mooy ne nit ñi jiitu. Naka nit ñi jiitu fa mu nekk. Bopp bi itam na féete ak nit ñi. Maanaam Waaw, tànk yi du jiitu.
Maanaam tànk yi du jiitu. Ñu jàpp ci tànk yi. Maanaam bopp bee jiitu, tànk yi topp.
Waaw, bopp bi ji, tànk yi topp ci. Day yóbbu, bopp bi na jiitu, tànk yi topp ci. Bu nu yeggee ba ci kuus ba mi teg ko fa. Ilimaan bi ak ki nga xamante ne moo yor kàddu mbooloo mi. Nañu ko teg te boobu mu taxaw, na doon ko xam. Na doon ko am personnalité, mën a wax déet mbaa waaw. Seet ko armalam. Bu dee jigéen la, nga ne jëkkëram, ana baayam, ana doomam, ana ko armalam, ñoo gën a yey ci téye néew bi. Bu dee góor itam noonu la, ana doomam, ana papam, ana nijaayam, ana koj armalam, yooyu ñoo gën a yey. Waaye bonne volonté yi du ñu bàyyi nit ñi ci loolu. Ku nekk joxe sa yërmande, ku nekk di wane sa yéene ci néewub jaamur, boole woo ko ak xam-xam, boole woo ko ak dara. Loolu vraiment kenn recommandé wu ko, loolu jaaduwul. Bu defee nag ñu yor ko ndànk ci biir bàmmeelam. Ndeysaan, lu daw yaram yi noonu Mbàkke.
Macha Allah.
Tabarkalla.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali. Waxtaan la woo xamante ne jar nay waxtaane lu bari ak jara waajal. Ndax dafa mel ne wuy ji borom gi bari na lool jamono ji. Waaye taxawaay yi def na lool. Léeg-léeg daanaka protocole rek la ñuy man ak yëkkati kàddu ak wax ñu lay jottalil ak pëccëxoo. Waaye lu jëm ci wàllu sang néew, dañ ko war a jàng, dañ ko war a xam. Nit sax da daan dénkaane ba ci na ma diw taxaw bu ma fi jógee. Ndax jàpp ne kookoo ko man. Kon kuy dund nag te bañ ñu sorxo sorxoo la, bay bon nga waajal say àndandoo. Waaye boo àndee ak ñoo xam ne loolu dara intéressé wu leen ci, boo muy tuutit ca sa bésub tëdd it, da ngay tëdd ñu lay sang, ñu yor seeni téléphone di coordonner seeni activité. Ndax yow yaa dem waaye ñoom demuñu.
Ñoom demuñu.
Te ka ca biir moom day tooyal ndox rek, génn dem. Wala ka lay sang génn yoru làmmiñam di nettali. Te yooyu yëpp benn baaxu ci. Yal na Yàlla yërëm ñi jiitu.
Li nga wax rek Mbàkke, nit day waajal demam. Nit da ngay waajal sa bopp.
Dëgg la.
Xam ne yàgg gaaw dana am. Moo tax seeti àndandoo tam dafa baax.
Dëgg la.
Àndandoo, jullit day xool ay àndandoo. Am na loo xam ne jëmul kër yàlla, am yoo xam ne duggul bàmmeel. Sunu waxi bopp yii ak sunu incarnation yii ci ñun la yem. Waaye bàmmeel dëgg na mu lëndëmeeg na mu mel. Ku fa jëm ku nekk war ngaa yóbbu lu leer.
Dëgg la.
Waaw. Barkala.
Dëgg la, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, jërëjëf Ibrahima Faye. Yat ma Mbooj moo ci topp ca ñang ba Mbooj, daa wax ci yërmande ji war a dox suñu diggante ak jigéen ñi. Neen daa mel ne daal jigéen ñi war nañ leen a gën a yërëm. Ndax léeg-léeg mu dégg daal yoo xam ne mi ngi xew ci diggante góor ak jigéen ñi. Léeg-léeg ci bu dee dóor la wala yu demee noonu. Ak itam xaw leen a sàggane seeni àq. Nee na bëgg na nga ñëwal ko ci.
Waaw, jërëjëf Yaat ma, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bi, am na solo trop. Waaye Yaat ma, l'islam moom être humain rek la wax. Ñun ñoo fi bëgg nañ ay jigéen, ay xale, ay droit l'enfant, droit femme, droit nangam, droit nit rek la yàlla wax. Képp kuy nit nañ ko jox àqam. Kuy nit nañ ko jox wàccuwaayam. Am réew dañ koy jox, dañ koy teg ci ay yoon. Waaye buñ ko teg ci par parloo. Ñii ñooy jigéen ñi liyey seen àq. Ñii ñooy góor ñi liyey seen àq. Di natt ko xool, mën ngaa juum.
Dëgg la.
Réew ñi jiite réew mi, seen àq ak seen askan mooy la ca jëkk mooy ñu sàmmal leen seen liberté, sàmmal leen seen diine, sàmmal leen seen alal, Sàmmal leen seen bakkan. Sàmmal leen seen dignité. Loolu ku jiite réew ku nekk lan yàlla dina la laaj sa askan ban taxawaay nga amoon ci ñoom. Boo dee jullit nanu la may liberté nga mën a jaamu sa borom. Man koo jàng, ay nit mën koo jàngale. Àq jooju ni jiite réew mi la ko yàlla laaj.
Dëgg la.
Soo amee alal ñu sàmmale la ko.
Dëgg la.
Ba kenn du ci saay-saay du ci dal. Kenn du la ko yàqal, kenn du la ko këfal. Doo am say bëy, nit ñëw yeewi ko yor jaasi mbaa mu yor fetalam, boo ko dawee mu teg la bal nga tëdd te du mujj fenn. Yooyu ñuy jiite réew mi la yàlla taxawal ëllëg ci kanam mbooloo mi, nu ngeen defoon ci alali nit ñi. Yoru bitig ñu dajj ko, nga yore nag ñu dajj ko, yépp mu ngi fi. Beneen ba des mooy as gor ami njaboot am doom, war nañ ko sàmmal dignitéem.
Dëgg la.
Mooy lan? Nanu fexe ba bu ñu teg ci sa der lu ñaaw, bu ñu ko ci teg.
Dëgg la.
Mbaa bu ñu ko jëlee teg, ka ko teg na indi preuve yu leer nañ, yu tangible, ñu teg ci suñu bët, ñu xam ne lii am. Waaye gor di jullit, ñu jekki-jekki yëkkati tuuma teg ci sa der.
Ndeysaan.
Loolu gouvernement bi waroon nañ ci taxaw ba mu leer naññ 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 naññ, ba bu ëllëgee keneen du ko ñemee def. Waaye nag comme ñun lislaam yilifunu, laïcité nu yilif, lu ne mën na xew ci sunum réew.
Dëgg la de.
Waaye daal droit de la femme ak droit de femme ak homme yam, ñëpp a yam àq. Ku nekk nañ ko sàmmal àqam. Ku tooñ nañ la yaa tooñ ak koo mën a doon. Nul n'est au-dessus de la loi. Loi ñëpp la fi nekkal ak koo mën a doon. Bu la loi soxlaa na nga dem wuy ji yoon ba mu leer nañ.
Dëgg la. Dëgg la.
Looy def nga door koo def.
Dëgg la.
Loolu lislaam wax, loolu lislaam tëral. Waaye yoon yu soxla la, yoo wuy ji yoon, nga mel ni yow yaay koo xamante ne daal téye comme enfant gâté. Déedéet, amul. Ñun ñëpp ñoo juddu di ay sénégalais. Ku ñu xuus yi benn tomb bu ñuul sa mbubb, demal nga simi ko mu leer nañ, gànnaaw job ba dem. Loolu yoon.
Macha allah, jërëjëf, am na solo oustaz, jërëjëf ci laajam bu am solo boobu. Daa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku tedd mooy teral jigéen. Kon li mu wax suñ digganteeg suñ soxna yeeg, suñ digganteeg suñ séer yeeg, digganteeg yërmande jeeg yëpp rek ñu gën koo yokk incha allah. Am na solo. Ki ci topp mooy Basiiru Jaw ca Italie. Sëñ Basiiru moom ci wàllu kiñaan la doon indi ab laajam. Nee na daal daa seetlu wàllu iñaan. Mu bëggoon nga waxal ko ndax moom itam daa mel ni ci jikko yu baaxul yi la bokk te mat naa bàyyi xel.
Li gën a bon ci bàkkaar mooy bàkkaaru kiñaan.
Nañ ci yàlla musal.
Iblis looloo ko daloon. Iñaan a tax mu génne aadama àjjana.
Dëgg la.
Iñaan ak siisa taxoon ñu ne ko sujjootalal aadama, mu ne du ko sujjootal.
Tey Iblis.
Lànk kandaare ni kii maa ko gën.
Moo sàggan de.
Bañal yàlla, bañal aadama ngir iñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxasuudu laa yasuudu. Ab kiñaan du doon sang mukk. Te koo fekk ko iñaan mukk day añaani.
Dëgg la.
Koo fekk ku iñaan day añaani, du am añ, day añaani rek. Koo fekk ku iñaan, xol ba xol day ñiis. Lii ñiisal sa xol nag muy coxor gi ne ci biir moo lay muusaan ba da ngay mujj di jeex takk.
Dëgg la.
Ka nga iñaane da nga koy xool muy gën di yokk, saa woo ko tegee bët gis ko muy gën di avancé.
Est-ce que
Xelam dal, mu xàppi di ree, yow sa xol bii di bax di gar. Yal na yàlla mos ci kiñaan.
Amiin.
Feebar bu bon la.
Amiin.
Boo xamante nii war nañu ni ñuy demee di nii ñuy dawee corona mii. Dañ daal di ñëw nag ci li nga xamante ne mooy laaj waaye mais Mbacke boobu ko nag yàlla na cere bu jox ko jëmu jooju, suñu xarit la, ku baax la, sëñ Abdou Mbacke, yéen ko yàlla bàyyi suñu kanam.
Amiin.
Bàyyi Cheikh Anta Niang, yaakaar naa xalifa bi.
Waaw, sëñ Bass Anta.
Sëñ Bass Anta Niang, yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér.
Amiin yaa rabbal.
Ak mboolem njaboot borom daaru gépp ak mboolem xulafaaw yi.
Amiin.
Ak être humain yëpp daal.
Ndeysaan.
Yéen yàlla boole.
Dañ fa daan def jotaayu xam-xam.
Waaw, ndeysaan.
Bu rëy lay doon.
Dëgg la.
Waaw, ndeysaan.
Ndeysaan, moom ku ubbeeku la. Moom bàyyi kii sëñ Abdou.
Waaw, ku ñëpp bokk la.
Waaw, ku ñëpp bokk la, nit ku baax la, ku yaatu la, ku xamee la. Te ku bëgg xam-xam la.
Dëgg la, dëgg la.
Li ma gën a neex ci moom daf bëgg xam-xam.
Dëgg la.
Ba mbooleem ustaas yu bari yi ngay dégg ñëpp ñi ko ci miin, ku ko ci miin dootoo ko bàyyi. Ndax mbaaxam.
Dëgg la.
Ak yaatam.
Macha Waaw.
Te fi mu bokk.
Jëfu ko rek comme arme. Nga xamante ne day jafee gis, day naqaree gis, bala nga koy gis dem ba sa baqati génn ci biti. Moom bokkul ci genre yooyu. Nit ku baax la. Ñu yàlla jàppale.
Amin. Oustaz Mbaye neex. Maanaam taxaw di rang ba say baq di génn. Loolu metti na di.
Non, non, gis nga, xam nga léeg-léeg nga am sofeel ci nit. Jàdd du ko ziar, xam nga dem ziare ji nit.
Ndeysaan.
Dem ñu la rangal.
Waaw, moom de boo ñëwee da nga koy fekk mu toog a toog yow ci suuf.
Nga yaakaar ni
Xam naa léeg-léeg nit dafay ñëw day yaakaar ne Basirou Sarr wala Lamine Sarr ñooy sëriñ bi ndax ñooy toog ci kaw.
Ndeysaan.
Waaw, bu ko defee moom mu toogandoo ak ñun ci suuf, ndeysaan.
Non, dafa mokk yaru. Sëñ Abdou Mbacké, wallaay bu la boo ko xool rek ci jëmm nga xam ne kii fii la bokk, doo ko teg. Tellement que yaru ya te macha Allah, te li ko yàlla may ci wërsëg itam.
Ndeysaan.
Ku ñemee partage la.
Ndeysaan.
Waaw, day bokk.
Ndeysaan.
Maa ngi lay jotal nuyoo Pam Ndiaye Ngalgu.
Waaw, Ndiaye Ngalgu.
Pam Ndiaye Ngalgu ku baax.
Jërëjëf Ndiaye.
Moom moo jiite lépp, moo ko jëkk a bi ko kenn ñemewul wax. Moom la Pam Ndiaye Ngalgu.
Pam Ndiaye Ngalgu.
Waaw, macha Allah.
Maa ngi koy nuyu bu baax.
Waaw, nit ku baax la.
Jërëjëf.
Mais nee na dafa ree ba bëgg a dee ndax nee nga ko Maodo fekk na deuxième guerre mondiale.
Waaw, Maodo yi ma déet loolu xam nga tey dafa xat ndax laaju auditeurs yi ñu war a àggale nii, waaye Maodo bu ñu ñëwoon ci histoire ba mu koy nettali, day mel ne yow mii ni nga mel ak Uhud.
Da ngay yéen.
Waaw, yow Uhud daa sori, ñemewu ma la faa boole ndax teraangay Uhud ji daa rëy.
Teraangay, waaw, Uhud moom.
Uhud daa bari teraanga.
Barakallah.
Waaye da nga koy nettali ba mu yàgg man la Oustaz Mbaye tee nga ragal yàlla, histoire rek ngay nettali.
Mel na ku ko fekkee.
Waaw, waaye day yuuxu naan mu làqu ci ngeer gi, mu jam ko xeej bi, mu yuuxu ne ko kii déedéet oustaz, kii oustaz Ndiogou Samb male ci njaareem inspecteur.
Waaw.
Da lay déglu benn bis ngay nettali Ibrahima. Nee na ba mu yàgg nga ne Ibrahima ne ko Haajara, Haajara ne ko naam ñi jaay. Moom nee na daal li mënta muñ mooy ku la wax ne la Haajara naam ñi jaay la doon wuyoo. Ma ne ko ah, kookoy Oustaz Mbaye de dana wax leneen.
Allahu akbar.
Nee na mu ne ko Haajara, mu ne ko naam ni jaay, naam ñi jaay.
Ca bisimilah.
Ah, ñu dem.
Nan dem.
Haajara mu ne naam ni jaay. Mu ne ko moo ko wax de. Ndeysaan, jërëjëf sëñ Samba Diaw, ñu ngi koy nuyu bu Masaalikul Jinaan, coordonnateur.
Masamba.
Waaw, mi ngi bind message moom itam.
Ndeysaan, ñu ngi koy nuyu bu baax moom itam. Ku baax la.
Ndeysaan.
Gis nga mag ñi duñ jum.
Waaw.
Képp ku noo tànn, teg leen ci seen kanam, mbaa ñu dénk la mbir. Lu yow. Du yow de.
Ndeysaan.
Sëñ Samba mii nag.
Ndeysaan.
Nit gën ko. Nit ko Moom te nit ku woyof la, ku lewet la.
Wallaay. Wallaay.
Yal na yàlla sàmmale ko.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yal na yoonu yokkoo ci moom ci loxoom.
Jërëjëf.
Li ñu ko dénk yal na sekki.
Amiin, amiin.
Ñëpp njariñ ci.
Jërëjëf, macha Allah. Ci loxoy sëñ Mbàkki yi la bokk di coordonné liggéey bi.
Ndeysaan.
Ak yu am solo yooyu, donte nag moom man lañ ko boolee loon waaye woowuma ba tey, waaye maa ngi koy nuyu daal, yónnee na message nuyoo, maa ngi koy nuyu.
Waaw.
Waaye sëñ Samba jàppal ci bopp.
Nanu boole woo rek.
Aywa, tubarkàlla.
Barakallah.
Soxna si njëkkoon a dugg daa leb aw turam.
Waaw.
Waaye indi na cofeel gu baree bari. Daal di am nag kenn kum laaj. Ndax nee na da koo tudde doomam. Mu bëggoon nga wax ko ci tuuti, muy ku ñuy wax Salaahuddin. Nee na la bëggoon nga wax ko mooy kan.
Subhaanaka laa ilma lana illa ma allamtana innaka antal alimul hakim. Salaahuddin de xamuma ko. Xamuma ko ni ma ko war a xamee. Ba war ci mën a waxtaan. Wax dëgg yàlla du ñàkk nag danaa ko gëstu. Wala su saas ñëwee bu ma cëppee xam-xam, mu dimbalee ma ko, waaye xam wax dëgg yàlla xaw ma ko ay la yéwén.
Macha Allah, tontu nga tontu lu ama am solo. Ndax loolu day léeg-léeg mu nekk aw dàkkantal. Léeg-léeg Salaahuddin nekk aw dàkkantal. Xam naa am na ci mu siiw moo xam ne moom la ñuy wax Salaahuddin al Ayubi. Moom mi ngi wax naan ca saxaaba yi la bokkoon, waaye moomu moom bokkul ci saxaaba yi.
Waaw.
Moomu mi ngi Waaw, moomu mi ngi juddu ci ñaareelu xarnu bu yonent bi.
Bokk ci taabiin sax.
Bi mu fi maanaam ci atum 532 ci gàddaay gi ci la war a juddu, bokkoon ci jàmbaari lislaam bi. Waaye li nga ci tontu noonu rek loolu am solo la. Gannaaw moom njort na ci baax ba tudde ko doomam, yal na ko yàlla defal barke.
Amiin yaa rabbi.
Imaam, li ci topp mooy Ibrahima Faye Allemagne.
Ibrahima Faye Allemagne, lu mu wax?
Ibrahima nee na ni ñuy taxawoo way jiitu ñi, maanaam suñ mbokk ñi nga xam ne ñoo faatu, ni ñu leen di taxawoo ci la bëggoon ñu ñëwaatal ko ci wàllu sang maak sàng maak waajtaay waak yi nga xam ne moo ci aju.
Barakallah Mbàkke, am na solo lool loolu mu laaj. Am na solo trop. Te war nañ ci gën a bàyyi xel nag. Waajal nit, ndax nit daa amul ci kaw suuf lu ëpp bisam bu mujj. Te bis bu mujj mooy waaj taayu keroog bi sa ruux di tàqalikook sa yaram. Foofu bëgg nañu ñu waajal nit ki. Premièrement moom ci jëmm boppam na laab. Buñ ko mënee nañu fexe ba mu laab.
Yére yi mu sol na laab. Barab bi mu nekk na laab. Suñ ko mënee jubale xibla ci toogaay wala ci dëjaay. Wet ak yépp lu mu ci mën a doon mu def ko. Nu fexe tam bay tudd yàlla ci wetam. Te bañ ko wax ni koy waxal nangam. Dañuy wax laa ilaha illallah. Tey waxtaana yërmande rek ak àjjana. Ak yërmande sunu borom subhaanahu wa taala. Bu waxee laa ilaha illallah benn yoon nag nan ne pat bañ ko duuraat ci beneen wax. Waaye nanu ko bàyyi loolu.
Dëgg la.
Yére yi ci kawam laab bu génnee àdduna bu ko ngi ndax am na xeeti xoolin boo gisee mu ko may xool xama ni mi ngi ci waajtaay. Ndax liy jëkk a dem ci nit mooy tànk yi.
Ndeysaan.
Tànk yi jëkk a rocci ko.
Te
Ma gis tànk yi commencé sedd.
Moo mujjee woon a ñëw it.
Wallaay moo mujjoon a ñëw. Waaw, moo tax mooy jëkk a dem.
Waaw, nit yàgg na fi taw doxut.
Te doxul. Dafay boo gisee tànk yi nga gis mu sedd guy. Commencé di dajale tànk yi nag. Di ko dajale muy ñëw nga di ko gis. Foofu yëpp ci yërmande yàlla léeg-léeg nit toll fa ba pare mën a wax.
Dëgg la.
Mën a wax soxla.
Dëgg la.
Nit dina toll fa ne dama dem ba ruuxam ñëw ci ndiggam. Teewul mu mën a wax soxlaam.
Dëgg la.
Nit dina dem ba toll foo xamante ni ruuxam day ñëw ci dënn bi. Mu tee mën a wax waaye lu tee wax ji tam dana am tuut lu ciy rate.
Dëgg la.
Dafay ñuy def ko talqiin muy wax laa ilaha illallah. Bu ñëwee ba ruux gi génn nag lañu bëgg ñu gëmmal bët yi. Def ndox mu sedd ci loxo gëmmal bët yi. Li bis li haza fal ya'malil aamilun, xëcc tànk yi ba mu tàlli, xëcc loxo yi ba mu tàlli, mbaa ñu teg ko ci dënn bi buñ ci mën a def baax na. Daal di koy gegenal dara mu bañ a tëdd loos wi am fu mu féete. Ndax mën na am parce que lii daan delloo ruux gi ak yaram wi génn ci moom. Léegi benn matière rek bu tëdd. Moo tax noo bëgg mu mel rek noonu foofu nga koy orienté. Bu ko defee nag bëgg nañu ñu yëgle ko. Bu dee guddi la, bu dee ngoon la, na fanaane ci bàmmeelam. Bu dee suba la, na yendu ci bàmmeelam. Bu fekkee ku ay bokkam sori dafa ñu xaar nag, nanu ko waajal, wut lu diis def ci biir bi, bés biir bi ba yi ci waroon génn yëpp génn. Ñu laabal ko ba mu laab, defar ko ay yére ba mu jekk. Te wut galaas, xam naa léegi yooyu yomb na léegi. Yëgle ko ay mbokkam, ñii ci sang bi tam ñu sang ko. Ñu seet ñu ko waxuñu ko ñemee néew. Waaye ko mën a sang la ñu wax, dégg naa bii nga ci wax yaakaar naa Am na ñoo xam ne naan ndax ku ñeme.
Dëgg la.
Mbir mi du mbirum ñeme.
Déedéet.
Mbirum xam la. Ñu woo ko xam te am yërmande.
Dëgg la.
Te gémmiñam te am secret. Mu ñëw diriger sang bi. Li ci gën nag mooy bu ko kenn simi bu mu set wecc mu dungu. Ndax nit lépp lu mu lay nëbb ci dundam, bu la wanee ginnaaw bul ko xawwi.
Sutura.
Suturaal ko.
Waaw.
Nga jël morso wala nga jël lu xaw a dëll. Nga tiimale ko ñu téye fii, ñu téye fii, ngir bët bañ a tegu ci yaramam wi. Ñu xobbi ko ba mu set. Nga xobbee ba mu set, muy ragg mboolem yi waroon taq ci yaramam yépp, ñu ragg ba mu set. Yooyu xam ne nit du dara sëñ Mbàkke. Bu ñu ko xobbee ba mu set, wëlbati ko, sotti ndox fi mu tëddoon ba yooyu yëpp dem, salte yi dem. Nga door a def nag njàppam benn benn, yéene ko sang sangal néew. Bomb fépp dala ca digg bopp ba ba ci mbagg yi, bomb ko ba ca yaram wi, digg ginnaaw geeg biir bi yëpp, jaar ci tànk yi ba mu set. Nga def noonu côté ko gauche bi, ragg ci kanam ba mu wàcc, ragg ci ginnaaw ba mu wàcc. Nga yëkkati ko màpp fi mu nekkoon ba mu wow. Moom ci sa wàllu boppam nga def ci yi nga ci war def ay wëtteen, bu defee kaafur am na, yooyu yëpp dañ ko def pour yaram yi bañ a gaaw a yàqu. Ñu wut ay wëtteen saañ bën bënam yëpp, ndax dañuy bañ sang ba pare am leneen lu génnaat, ndax amatu dara lu ko mën a téete. Donc yooyu dañ ciy xaw a bañ. Beneen bi des mooy paxam yëpp dañ ci def wëtteen, def ci laaj koloñ boobu ñu wax kiki, nga xamante ne sànq la ñemewu ko. Yooyu yëpp nañ ci def. Bu ko defee nga sang ko juróom-ñaari morso, waaye daal na tool dara ci ñett jot moom dana xaw a kii, waaye soo mënee def juróom baa nga def juróom-ñaar ba mu dëll. Bu dee jigéen nag bëgg nañu sax malikaan bi, ndax bu dee perkaal bi mën na yaraax, te yaraax googu dañ ci am nañ ci sóoraale. Bu ko defee nga sang ko ba mu ne malaj, defar njiit laay, teg tubay ci kaw, tegaat beneen kii, teg mbubb, tegaat beneen mbubb, teg beneen xaftaan dala ci baat bi ba ca kaw, door a defar kaala gi, defar bopp bi ba mu baax, nga door a defar benn palma nag boo xamante ne day muur bopp bi ba ca tànk ya. Boobu nga xamante ne moo ko daan malaj, nga daal di koy takk ba mu dëgër ba mu jekk.
Ñu ngi yëkkate woo ay bokkam, ñu indi ko teg ci kanamu mbooloo mi. Waajtaay itam, jullee gi ñeenti rakk la. Waaw, bu ko defee ba ca paree, ku man ñaan gi nga def ko, ku man ñaan gi yàlla ko yàlla yërëm ci jégal ko. Ba ca àggalee ñu jël ndànk yóbbu. Li ñu bëgg ci néew bi itam mooy ne nit ñi jiitu. Naka nit ñi jiitu fa mu nekk. Bopp bi itam na féete ak nit ñi. Maanaam Waaw, tànk yi du jiitu.
Maanaam tànk yi du jiitu. Ñu jàpp ci tànk yi.
Waaw.
Maanaam bopp bee jiitu, tànk yi topp.
Waaw, bopp bi ji, tànk yi topp ci. Day yóbbu, bopp bi na jiitu, tànk yi topp ci.
Ndeysaan.
Bu nu yeggee ba ci kuus ba ñu teg ko fa.
Ndeysaan.
Ilimaan bi ak ki nga xam te ne moo yor kàddu mbooloo mi.
Waaw.
Nañu ko teg te boobu mu taxaw, na doon ko xam. Na doon ko am personnalité, mën a wax déet mbaa waaw. Seet ko armalam. Bu dee jigéen la, nga ne jëkkëram, ana baayam, ana doomam, ana ko armalam, ñoo gën a yey ci téye néew bi. Bu dee góor itam noonu la, ana doomam, ana papam, ana nijaayam, ana koj armalam, yooyu ñoo gën a yey. Waaye bonne volonté yi du ñu bàyyi nit ñi ci loolu. Ku nekk joxe sa yërmande, ku nekk di wane sa yéene ci néewub jaamur, boole woo ko ak xam-xam, boole woo ko ak dara. Loolu vraiment kenn recommandé wu ko, loolu jaaduwul. Bu defee nag ñu yor ko ndànk ci biir bàmmeelam. Ndeysaan, lu daw yaram yi noonu, Mbàkke.
Macha Allah.
Tabarkalla.
Am na solo, jërëjëf, jërëjëf Imaam Ali. Waxtaan la woo xamante ne jar nay waxtaane lu bari ak jara waajal. Ndax dafa mel ne wuy ji borom gi bari na lool jamono ji. Waaye taxawaay yi des na lool.
Trop.
Léeg-léeg daanaka protocole rek la ñuy man ak yëkkati kàddu ak wax ñu lay jottalil ak pëccëxoo. Waaye lu jëm ci wàllu sang néew, dañ ko war a jàng, dañ ko war a xam. Nit sax da daan dénkaane ba ci na ma diw taxaw bu ma fi jógee. Ndax jàpp ne kookoo ko man. Kon kuy dund nag te bañ ñu sorxo sorxoo la, bay bon nga waajal say àndandoo. Waaye boo àndeek ñoo xam ne loolu dara intéressé wu leen ci, boo muy tuutit ca sa bésub tëdd it, da ngay tëdd ñu lay sang, ñu yor seeni téléphone di coordonner seeni activité. Ndax yow yaa dem waaye ñoom demuñu.
Ñoom demuñu.
Te ka ca biir moom day tooyal ndox rek, génn dem. Wala ka lay sang génn yoru làmmiñam di nettali. Te yooyu yëpp benn baaxu ci. Yal na Yàlla yërëm ñi jiitu.
Li nga wax rek, Mbàkke, nit day waajal demam. Nit da ngay waajal sa bopp.
Dëgg la.
Xam ne yàgg gaaw dana am. Moo tax seeti àndandoo tam dafa baax.
Dëgg la.
Àndandoo, jullit day xool ay àndandoo. Am na loo xam ne jëmul kër yàlla, am yoo xam ne duggul bàmmeel. Sunu waxi bopp yii ak sunu incarnation yii ci ñun la yem. Waaye bàmmeel dëgg na mu lëndëmeeg na mu mel. Ku fa jëm ku nekk war ngaa yóbbu lu leer.
Dëgg la.
Waaw. Barakallah.
Dëgg la, macha Allah. Jërëjëf, jërëjëf imaam Alxaaji Oustaz Alioune Mbaye, jërëjëf Ibrahima Faye. Yat ma Mbooj moo ci topp ca ñang ba Mbooj, daa wax ci yërmande ji war a dox suñu diggante ak jigéen ñi. Neen daa mel ne daal jigéen ñi war nañ leen a gën a yërëm. Ndax léeg-léeg mu dégg daal yoo xam ne mi ngi xew ci diggante góor ak jigéen ñi. Léeg-léeg ci bu dee dóor la wala yu demee noonu. Ak itam xaw leen a sàggane seeni àq. Nee na bëgg na nga ñëwal ko ci.
Waaw, jërëjëf Yaat ma, ñu ngi lay sant bu baax ci laaj bi, am na solo trop. Waaye Yaat ma, l'islam moom être humain rek la wax. Ñun ñoo fi bëgg nañ ay jigéen, ay xale, ay droit l'enfant, droit femme ak droit nangam, droit nit rek la yàlla wax. Képp kuy nit nañ ko jox àqam. Kuy nit nañ ko jox wàccuwaayam. Am réew dañ koy jox, dañ koy teg ci ay yoon. Waaye buñ ko teg ci par parloo.
Dëgg la.
Ñii ñooy jigéen ñi liyey seen àq. Ñii ñooy góor ñi liyey seen àq. Di natt ko xool, mën ngaa juum.
Dëgg la.
Réew ñi jiite réew mi, seen àq ak seen askan mooy la ca jëkk mooy ñu sàmmal leen seen liberté, sàmmal leen seen diine, sàmmal leen seen alal, sàmmal leen seen bakkan, sàmmal leen seen dignité. Loolu ku jiite réew ku nekk lan yàlla dina la laaj sa askan ban taxawaay nga amoon ci ñoom. Boo dee jullit, nanu la may liberté nga mën a jaamu sa borom, man koo jàng, ay nit mën koo jàngale. Àq jooju ni jiite réew mi la ko yàlla laaj. Soo amee alal ñu sàmmale la ko.
Dëgg la.
Ba kenn du ci saay-saay du ci dal. Kenn du la ko yàqal, kenn du la ko këfal. Doo am say bëy, nit ñëw yeewi ko yor jaasi mbaa mu yor fetalam, boo ko dawee mu teg la bal nga tëdd te du mujj fenn. Yooyu ñuy jiite réew mi la yàlla taxawal ëllëg ci kanam mbooloo mi, nu ngeen defoon ci alali nit ñi. Yoru bitig ñu dajj ko, nga yore nag ñu dajj ko, yépp mu ngi fi. Beneen ba des mooy as gor ami njaboot, am doom, war nañ ko sàmmal dignitéem.
Dëgg la.
Mooy lan? Nanu fexe ba bu ñu teg sa der lu ñaaw.
Bu ñu ko ci teg.
Dëgg la.
Mbaa bu ñu ko jëlee teg, ka ko teg na indi preuve yu leer nañ, yu tangible, ñu teg ci suñu bët, ñu xam ne lii am. Waaye gor di jullit, ñu jekki-jekki yëkkati tuuma teg ci sa der.
Ndeysaan.
Loolu gouvernement bi waroon nañ ci taxaw ba mu leer naññ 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 naññ, ba bu ëllëgee keneen du ko ñemee def. Waaye nag comme ñun lislaam yilifunu, laïcité nu yilif, lu ne mën na xew ci sunum réew.
Dëgg la de.
Waaye daal droit de la femme ak droit de femme ak homme yam, ñëpp a yam àq. Ku nekk nañ ko sàmmal àqam. Ku tooñ nañ la yaa tooñ ak koo mën a doon. Nul n'est au-dessus de la loi. Loi ñëpp la fi nekkal, ak koo mën a doon, bu la loi soxlaa na nga dem wuy ji yoon.
Dëgg la.
Ba mu leer nañ.
Dëgg la.
Looy def nga door koo def.
Dëgg la.
Loolu lislaam wax, loolu lislaam tëral. Waaye yoon yu soxla la, yoo wuy ji yoon, nga mel ni yow yaay koo xamante ne daal téye comme enfant gâté. Déedéet, amul. Ñun ñëpp ñoo juddu di ay sénégalais. Ku ñu xuus yi benn tomb bu ñuul sa mbubb, demal nga simi ko mu leer nañ, gànnaaw job ba dem. Loolu yoon.
Macha Allah, jërëjëf, am na solo oustaz, jërëjëf ci laajam bu am solo boobu. Daa mel ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku tedd mooy teral jigéen. Kon li mu wax suñ digganteeg suñ soxna yeeg, suñ digganteeg suñ sœur yeeg, digganteeg yërmande jeeg yëpp rek, ñu gën koo yokk incha Allah. Am na solo. Ki ci topp mooy Basiiru Jaw ca Italie. Sëñ Basiiru moom ci wàllu kiñaan la doon indi ab laajam. Nee na daal daa seetlu wàllu iñaan. Mu bëggoon nga waxal ko, ndax moom itam daa mel ni ci jikko yu baaxul yi la bokk te mat naa bàyyi xel.
Li gën a bon ci bàkkaar mooy bàkkaaru kiñaan.
Nañ ci Yàlla musal.
Iblis looloo ko daloon. Iñaan a tax mu génne aadama àjjana.
Dëgg la.
Iñaan ak siisa taxoon ñu ne ko sujjootalal aadama, mu ne du ko sujjootal.
Tey Iblis.
Lànk kandaare ni kii maa ko gën.
Moo sàggan de.
Bañal Yàlla, bañal aadama ngir iñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alxasuudu laa yasuudu. Ab kiñaan du doon sang mukk. Te koo fekk ko iñaan mukk day añaani.
Dëgg la.
Koo fekk ku iñaan day añaani, du am añ, day añaani rek. Koo fekk ku iñaan, xol ba xol day ñiis. Lii ñiisal sa xol nag mooy coxor gi nekk sa biir, moo lay muusaan ba da ngay mujj di jeex takk.
Dëgg la.
Ka nga iñaane da nga koy xool muy gën di yokk, saa woo ko tegee bët gis ko muy gën di avancé.
Parce que
Xelam dal, mu xàppi di ree, yow sa xol bii di bax di gar. Yal na nu Yàlla mos ci kiñaan.
Amiin.
Feebar bu bon la.
Amiin.
Boo xamante nii war nañ ni ñuy demee di nii ñuy dawee corona mii, noonu la ñu war a dawee kiñaan.
Est-ce que
Mbaa dafa am ay feebar yoo xamante ne nii alal jii nu def ci corona, def ko ci Ebola, te di ko def ci sida, dafa am feebar yoo xamante ni moom waroon nañ ci sonn lool, fay ustaas yi ak imaam yii ak sëriñ si ngir ñu soigner boobu feeb xeetu feebar.
Ndeysaan, muy feebaru iñaan.
Muy kiñaan, mooy xir, mooy siis, mooy bëgg àddina.
Cey.
Sunu problème ñun ñëpp mi ngi déparé woon ci Aadama ak Iblis.
Dëgg la.
Iblis ba mu taxawee défier sunu borom ni ko duma ko sujootal te maa ko gën. Yàlla mel na lu xaw a faral Aadama ak la ma ko jox yépp.
Ndeysaan.
Dëkkal ko ca àjjana yi gën a kawe.
Ndeysaan.
Aadama bu xirul woon ak xeeb fa mu toll, Iblis mën na koo pièce ba jàpp ko.
Déedéet, déedéet.
Waaye xam nga lu mu ko wax? Hal adullukum ala sajaratil xuldi wa mulkin laa yablaa.
Allahu akbar.
Xeeb na fii mu dëkk, indiwu fi boppam, ni mu mel melalu ko boppam, waaye mu ngay séentu leneen. Te loolu nag sunuy feebar la ñun.
Dëgg la.
Ku ci am benn pos yaa ngi xalaat beneen. Mu ni kaay ma digtal la garab goo xam boo ko lekk da nga fiy sax.
Allahu akbar.
Ak nguur goo xam ne dootul jeex ba abadan.
Ndeysaan.
Mu ni ko nga ni, mu ni ko garab gi lekkal. Aadama bu fekkoon ne xiirul woon ak xeeb la mu am, doon na ko dal.
Déedéet.
Loolu nag nañ ko natt suñu bopp. Gis nga fii suñu jàmm ji nu am, bu nu ko xeeb, bu nu ko xeebee daanu gis bone de.
Ëpp naa def, dëgg la.
Bu nu ko xeeb.
Dëgg la.
Dëgg la, dëgg la, buñ ko xeeb.
Suma salaam.
Macha Allah, am na solo Oustaz Mbaye, jërëjëf. Iñaan baaxut, alxasuudu laa yasuudu la ñuy wax. Mooy ku iñaan moom du nekk sang mukk.
Mu koy añaane.
Te itam daa noppalewut, ndax xéewal gi nit ki am moom nga bëgg mu dañ.
Dëgg la.
Moom la ñuy teggee xubbu zawali nihma. Maanaam ki am xéewal nga bëgg xéewal gi dañ. Li gën a noppale mooy nga ñaan ki ko may xéewal mu may la ko.
Mu may la xéewal.
Ndax loolu moo gën a noppale te kooka mën na ko.
Allahu akbar.
Yàlla nañu boole taxaw.
Amin.
Am na solo, jërëjëf sëñ Jaw, ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax. Laajam bi am na solo de Oustaz Mbaye, ndax daa dugg ci wàllu jikko yi ñu doon waxtaan.
Waaw, moom kay dafa am dégg.
Waaw, daa dugg ci jikko yi ñu doon
Jikko yi ñu dugg, parce que boo iñaanee, ku iñaan mooy fekk ko am lu baax.
Dëgg la.
Nga bëgg mu yàqu. Ñëw gis ni kii mi ngi jaar ci yoon. Yoonu progresser ak développement. Nga koy tëggal, nga koy tegal ay pièces.
Dëgg la.
Ndëgg sërëx. Loolu musiba la ci àdduna bi.
Parce que yéene yàq.
Parce que yéene yàq rek.
Ndeysaan.
Iblis, kii Firawna. Ba ko buxaaba yi ne ki la war a folli lee mu juddu. Gis nañu ndox mu bàyyi ko bani Israël, aw safara wu bàyyi ko bani Israël di fay ndox mi nekk fii. Dafa génne benn décret.
Waaw.
Ku juddoo ci góor nañu ko rey.
Ndax bañ a folle Ci Firawna.
Ngir bañ a folleeku rek. Di rey rek. Di rey, di rey, te temps boobu bi muy rey gone yi, Yàllaa ngi rey mag ñi. Waaw, ndekete kon bakkan yooyu ñu doon rey moo doon sarax yoon Yàlla Muusa.
Ndeysaan, est-ce que Yàlla noppi na.
Yàlla noppi na démb.
Yàlla noppi na, jërëjëf.
Indi ko foofu ba pare mu màgg ci biir kër gi ba pare doon li mu doon xëy xëy folli ko jël ay mbokkam dem.
Dëgg la.
Kon Yàlla pare na.
Wallaay. Seexuna Silla moo ci topp, ci suratu Ali Imran la dem ak ñun. Aaya 135 jàpp 136. Mooy tolloog fa borom bi di waxee naan: Walladina isaa faalu faishatan aw zalamu anfusahum zakaru llaha fastaxfaru li dunubihim wa man yaxfiru dunuba illa allahu walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun.
Est-ce que Sadaqallahu al-azim.
Moom la bëgg nga tekkil ko. Masha Allah.
Suñu bàkki boo xoolee laay ji.
Waaw.
Ca kaw. Mu ngi départ foofu. Suñu borom nee na allazina yunfiquuna fi sarra'i wa darra'i.
Wallaay ndeysaan.
Bokk na ci jikko ñi nga xamante ne ñooy joxe seen alal ci lu nëbbatu ak ci lu feeñ.
Dëgg la, wallaay.
Wal kaazimiina al xaysi, ak ñi nga xamante ne ñooy nëbb seen mer. Gisal ñett yi Mbàkke. Joxe sa alal ci lu feeñ, buñ ko dee laaj te nga joxe ko. Mais buñ ko laajul nga joxe ci suuf, bu ko nit yégee yaa ngi koy def, bu ko nit yégul yaa ngi koy def.
Wallaay ndeysaan.
Boo mer Boo meree nëbb say mer.
Boo meree nëbb sa Allahu akbar.
Loolu ci jikko yi rafet bokk.
Dëgg la.
Wal aafina ani naas, nga jàmmal nit ñi. Wallaahu yuhibbul muhsinin.
Allahu akbar.
Yàlla bëgg na trop ñi nga xam ne dañuy rafetal.
Dëgg la.
Mu ñëw na ci laaj mu ni wallazina izaa fa'alu fahsha aw zalamu anfusahum zakarullah. Ñi nga xam dañuy def njuum te ëllëg nga xamante ni bu ñu defee, bu ñu juumee wala ñu tooñ seen bopp, ca saasa rek ñu tudd Yàlla.
Ndeysaan, zakarullah.
Waaw, tudd Yàlla, seen xel dem ci seen borom.
Est-ce que
Ah, lii la njuumte la, ah, astaxfirullah, ah, yal na ma ko Yàlla jéggal, yal na ma ko Yàlla jéggal, tuub ricc ko ci wax ak ci jëf. Fastaxfirullah, nga jéggal suñu borom. Wastaxfaru li zunubihim, ngeen jéggalu seen bàkkaar. Ilallah wala yusiru ala ma faalu, du ñu am kersa ci la ñu def. Wahum yaalamun. Yàlla nee na ulaayika ñoom jazaauhum, seen pay ci Yàlla, maxfiratun, njéggal la, min rabbi, mu bàyyi ko seen borom, wa jannatin, ak àjjana jox tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiha.
Ndeysaan.
Sadaqallaahu al-aziim.
Macha Allah, am na solo, jërëjëf Imaam Ali, jërëjëf sëñ Seexuna Silla. Seex Tijaan Jaata moo ci topp, daa mel ne wàllu baalu àq la wax.
Waaw, ku
Nee na daal ku ñëw di wax nit ki ne ko baal ma àq, mun la baal naa la, ndax ya nga ko defoon yëpp, yam xam ak yam xamut yëpp day dugg ci biir, wala am na yoo xam ne faaw nga tudd ko?
Waaw, yéene da nga ci dugal yéene ja rek. Nga xam nga Mbàkke, nit moo dul baale. Nit la tooñ di yéem, mbaa jëf di ko yéem, boo ko nee baal ma, mu ne loo ma def.
Mu bëgg a xam loo ko def.
Waaw.
Waaw, léegi daa am yoo xam ne dafa garaaw, Oustaz Mbaye. Waa ji man nga ko wax baal ma àq, waaye wóor na la yow li ngay baalu nii bu ko xamoon leneen la.
Léegi nag moo tax Waaw, moo tax booy balu nit.
Même bu lay baale da ngeen koy régler ba pare.
Dégg naa démb laaj bi mel na bu ñu ma laaj ci benn groupe moo bokk.
Waaw.
Muy ndax booy balu da ngay daas paaka ba mu ñaw, ni ko baal màq ndax dama demoon ci sa jabar.
Ah déet.
Ma ne ko boo ko defee keroog lay butti. Looy ba mu daan nangam la loo koy xolib góom la.
Looy wuti jabaram ba naan ko dama ca demoon. Maanaam baal ma àq da nga ciy dugal sa yéene, ndax Yàlla xam na lépp.
Ndeysaan, wallaay xam na lépp.
Yàlla dafa bari sutura.
Dëgg la.
Mbàkke, bis naa dégg ngay wax benn waxtaan bu am solo.
Ndeysaan.
Nga ni nit mën naa tooñ sunu borom subhaanahu wa taala, Yàlla suturaal la fii ci kaw suuf.
Dëgg la.
Nga ni cell, waxoo ko kenn ba ëllëg nga dem. Sunu borom ni waa sa jëfi keroog ja nag. Nga yaakaar la rek. Yàlla ni la du ma la suturaal ca àdduna ba pare nga suturaal sa bopp, nga ñëw fi ma lay xaaw wi.
Allahu akbar.
Doxal. Kon bàkkaar lu mu rëy rëy, na nga ko jéggalu sa borom.
Dëgg la, dëgg la.
Nit ki boo ko tooñee itam, na nga ko jéggalu ba pare jéggalu sa borom. Yàlla xam na lépp.
Dëgg la.
Yàlla moo mën na la bañ a baal.
Moom
waaye Yàlla féetal la ca tooñe, baal fay ko te yow doo am peine.
Ne ko maa ko res.
Waaw, Yàlla ne maa ko res. Boo rëccoo, man kat Mbàkke si la tooñ naa ko ba ci kanam Yàlla. Mbàkke, Mbàkke, baal ma àq.
Ndeysaan.
Nga ne yow waaw, wax ma lu ma def. Lu tax ma xëy baal ma nii rek, mënu ma la baal ci noonu, wax ma. Nga ne waaw, baal ma àq rek. Baal ma rek te Yàlla tax. Ah, man daal bala ma lay baal nga wax ma.
Ndeysaan.
Nga dem sa kër, julli ñaar rakk.
Ndeysaan.
Yàlla, kii sab jaam la te maa ko tooñ. Te lii ma ko tooñee mënuma ko wax ndax day sulib góom te day yàqu bokk. Ma bëgg nga dimbali ma, féetal ma ca tooña, fayal ma ko. Yàlla mën na laa nangul. Yàlla mën na laa nangul.
Wallaay, wallaay.
Yàlla ku baax la.
Lu am solo la. Yàlla nañu boole nangul.
Amiin yaa rabbi.
Yàlla nañu boole jéggal.
Amiin, amiin.
Ku bëgg Yàlla jéggal la, da ngay jéggale. Waaw, ndax daa bokk ci noppale.
Dëgg la.
Bàkkaar daal ak tooñ moom, olof nee na lu mu rëy rëy, jéggal ma fay na ko.
Allahu akbar.
Waaw, ndax jéggalu ku rëy mënu ko.
Gis nga.
Am na koo xam ne fi mu ne wóor na ko ne moo tooñ, mais mënta jéggalu, day toog di wet wetal rek.
La Mbàkke, ñaara ngi nii yoo xam ne nii tontom rek mooy waaw. May ma sama baat. Jëlal.
Déet waaye oustaz, boobu nag moom dañ ciy discuter.
Waaw, nañ ci
Léeg-léeg nit mën na koo wax te juum di.
Waaw.
Mais jëlal du tontu li boobaa, kon dootoo ko tane di.
Noo koy tane?
Ah déet.
Maa mënoon, mënatuma.
Non, yooyu yëpp ay xeeti waxin lay wax, nit dana mer wax ko, waaye bu fekkee loolu mën naa doon njuumte de mbay.
Waaw, mën naa am ma juum nag kon.
Déedéet, yow koy juumoo, c'est-à-dire li nga wax rek man dama koo dégg ci geneen wet rek.
Waaw, wax dëgg, mais li nga wax mais c'est discuter.
Li nga wax nii moom Li nga wax nii dañ koy waxtaanee.
Waaw, dañ koy waxtaanee, mën na nekk.
Waaw.
Man xam comme la ñu nekk dans un pays de démocratie.
Xam nga yéen ay jàmbaar ngeen. Góor ñi nga xam ne dañoo jàmbaare te gëmul njàmbaar. Léegi loolu moom dañ koy def muy ak njàmbaar, ndax da nga naan man fu mu bëgg mu yemale ko fa rek ma yemale ko fa.
Waaw, te
Man nag damay xalaat léeg-léeg ne mën naa wax may ma sama baat, nga ne ko may naa la sa baat, waaye balaa suba ci ngoon yéen ñaar ñëppay ànd réccu.
Waaw, moo tax dañuy wax ku jigéen
Léeg-léeg nag kon tanente gi foofu war naa am.
D'accord, mais ba tey góom a ngi sa loos. Xam nga tam ku jigéen ki tam war na yaru yaru boo xamante ne loo xam ne nii bëgg nga ko. Mënoo fooyee di ko ñaan wala di ko dàqale.
Waaw, mais man nga ko bañ a may ba pare jéem koo xamal loolu après.
Waaw, loolu
Xam nga tey bu meree ne la may ma sama baat, nga jëlale dem. Mu naan la ñàkk jom dee tax mayoo ma sama baat. Xanaa man doog maa fii jigéen. Nga naan ndox yow dem rajo ba wàcc ñëw. Boo ñëwee fekk ko ba mu giif. Ba ñëw naan la man kay damaa juumoon rek. Nga door a wax ak moom nag ne ko nekkul nag nit bu meree lu ko neex wax, ndax tey su ma la toppoon suñ jotaay bii du am. Daa mel ne yooyu day bokk ci li nga xam ne maanaam arijaalu xawwaamuuna ala nisaa, xawaama gi day man daal sawaruma ci mayante baat.
Waaw, déet, ni nga wax nii man nag nangu naa la, xam nga ku nekk ak man.
Même man sax nangul naa
ku nekk sa tempérament, xam nga moom li nga wax nii. Waaye dama ne ñaar moom ci ni ma ko doon dunde mooy may ma baat, may naa la baat, baal maaq, baal naa la.
Waaw, baal maa xam.
Moom loolu daal noonu laa ko, mais li nga wax nii ba tey c'est discutable. Man nit da ngay nangu.
Da ngaa baax rek. Waaye yéenay kii.
Waaw, Mag ma diine jëmul ci mag.
yéenay mag ñi, yéen a xam.
Nit day nit mën ngaa juum, li nga mën ngaa am noo apprécier du noonu su ne jubante da ngay nangu loolu, kooku amul juum. Da nga wax ni dëgg la, dañuy waxtaan, da ngay baal jigéen dañ koy baal.
Waaw, ñaan baat moom ñu waxaale nga waxaale itam ne baaxut, man tam ma wax ne baaxut, bu leen ko def ah.
Ñaan baat tam baaxut, waaw, loolu dañu ko wax.
Léegi xam buñ meree ci appartement yi te kenn jubóole wuñu, dañuy gaaw ci na fi yam pour ñoom buñ meree rek jëli bagage dama ci war a def.
Waaw.
Bu njëkk nit dañuy xaw a mer, am ku ñëw ne la eh noppil, bëggatumaa dégg sa baat.
Waaw.
Aline Mbaye sol grand bu ba mu toog nekk kilifa, Imaam Mamar Seck ñëw ne ko na nga noppi, bëggumaa déggaat sa baat, te mooy borom kër gi kat. Waaye mu noppi, kon du wax lu ëpp di, ndax dañ koo noppiloo. Ku jigéen ki ñu ne ko noppil, ñu arrangé, waaye bu dee maag yow dong la.
Rek.
Suñ ñaari baat ñett la ñuy wax, génnal kër gi laa lay wax.
Ay la génn sama kër, mbaa ma mepp sama yëbalis man romb la.
Voilà, wala yu demee, wala ñu tubaabeel ko, dama demande divorce.
Waaw.
Séparation.
Séparation du corps. Léegi nag nga dem ci tribunal nag war a jot na aw kayit. Waaw.
Macha Allah.
Baarakallah fiik, jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf Oustaz Alioune. Góoru Caba moo ci topp. Góoru Caba de moom jotuma jàpp li mu wax.
Déet, moom ko daa kii nii de, dañoo am nañu beneen président.
Parce que comme yow da nga nekkoon président association góor benn jabar.
Non, bu ma tuddati di tudd yooyu.
Waaw, non, déet, moom kay ne am dafa lay wax rek ne am nañu am ñoom am nañu kii.
Non, loolu seen kii la seen.
Déet, waaw, mais comme yaa leen doon seen président.
Non.
Comme yaa doon seen président.
Bëgguma fàttaliku souvenir yooyu.
Ah waaw, mais ñoom ñoo ngi koy fàttali ko rek, da nga leen jëm ci xol.
Waaw.
Ndax da nga leen a wor.
Loolu metti na di.
Ah, dañoo wër jékki-jékki di till bàyyi leen ba pare di leen sànni xeer.
Nañ jàpp.
Ñoom am nañu seen président.
Nañ jàpp ci góor gu mag gi, ñoom président bi nga xam ne moom lañ fal ci carte yi.
Waaw.
Mooy seen président, ndax moom yaakaaruma ne dana kiyaat.
Baax na daal bii forêt classée.
Ah, foofu da nga koo ragal.
Forêt classée.
Da ngay bañ ñu la offense au chef de l'État, ndax yaa ma digal ma takk ñaareel. Loolu de moom billaay kum ci jàpp na.
Ah, loolu noonu xel kenn du jàpp kenn.
Ah.
Waaw, mooy président moom taarkal la. Waaw.
Ayca.
Kenn mosu ko gis rek.
Ci topp mooy Aliou Barça. Aliou, ginnaaw bi mu la ndokkee léegi sa baat bu neex bi, nee na.
Ndeysaan.
Nee na baaxiyaatu saalixaat la doon wax, ku koy def ndax da nga koy compter ci say loxo wala déet?
Waaw, moom dafa jàpp kon baaxiyaatu saalixaat tasbiix yi ñu def bu ñu julee ba pare.
Waaw.
Moom la xam ne loolu, mais baaxiyaatu saalixaat dafa yaatu, Alioune. Baaxiyaatu saalixaat, def lu baax ci la bokk. Daggal nit billet ci la bokk. Paasal nit ci oto ci la bokk. Fekk tali bii mën a gaañ nit nga yëkkati ko ci la bokk. Fekk am pax nga suul ko ci la bokk. Baaqiyaat saalihaat daal dafa yaatu. Mi ngi tàmbalee nag ci boo julee ba pare sëlmal, tasbihaat yooyu ngay def nga xam ne moo toll moo topp ci julli ga. Yooyu itam mën nañu ko tudde baaqiyaat saalihaat, waaye baaqiyaat saalihaat gën naa yaatu noonu, Alioune. Wallahu taala alam.
Macha Allah, jërëjëf, jërëjëf imam, jërëjëf Aliou Barça. Waaw, mooy li mu laajoon rek ba xam benn loxo nga koy defee wala ñaari loxo wala yu demee noonu. Ki ci mujj mooy Pam Ndiogu Sall. Ñu ngi koy nuyu.
Muy waaw, benn loxo boobu, ah, xaar ba nga Pam Ndiogu wala ci benn loxo boobu.
Da doon wax naan booy baaxiyaat saalihaat wala ngay weddi, sa benn loxo nga koy def wala sa ñaari loxo.
Bu dee bu julli bi nga xam ne tasbihaat moom, 33 yi ngay def, sans départ na mat rek benn loxo ba ñaar loxo bi. Am na xoon bu dee ñaar loxo yi 10 baaraam yi mooy 10, soo ci defee ñett muy 30. Nga def ci yeneen 3 muy 33. Mais bu dee benn loxo bi nga jël nag, par 5 ngay compter. Sans départ ba doo juum. Waaw.
Macha Allah, am na solo. Pam Ndiogu nee na ngëneelul li ñuy wax ayaamul biir la bëggoon nga ñëwal ko ci.
Waaw, ayaamul biir moom barakallahu, ndax yonent bi saa sallam dafa am koor yoo xam ne da ko daan def 13, 14, 15, mooy ayaamul biir. Am na yeneen yoo xamante ne ni lu mel ne ay Ashura ak Tashura ak façon yooyu. Yooyu itam ci ay xeet ay xeeti koor la yoo xamante ni li ci yonent bi saa sallam diggee dafa bari.
Dëgg la.
Comme boo di respecté ayaamul biir di mën la tuyaabay ku woor daanaka atum lëm. Dafa baax loolu, yonent bi saa sallam daan ko def. Moo tax altine, alxames, ayaamul biir yi te mooy 13, 14, 15 ci weer wu nekk. Yonent bi saa daan sunnaal di ko woor.
Dëgg la.
Tuyaaba ju rëy ngi ci. Ngërëmu Yàllaa ngi ci.
Ndeysaan, ndeysaan, macha Allah. Nga xam ne 10 fan ak kii ci weer. 14, 14, 15. Defe naa mooy fan yi ñu nekk.
Mooy fan yi ñu nekk.
Ndax bu dee altine mooy 15.
Waaw.
Kon daanaka yaa ngi ci 13, 14, 15 ci weer wu nekk. Macha Allah, loolu ci bis yu baax a woor la.
Mu ngo te dafa am solo lool ndax ñu ngi ci baraxlu bi. Baraxlu bi muy lent bi ñu jëm, incha Allah, mooy 15 fan yaakaar na.
Waaw.
Waaw, jar naa, baax naa woor trop. Macha Allah.
Dëgg la, macha Allah, am na solo Imaam Ali. Loolu de mooy laaj yi nga xam ne moo fi jotoon a teew.
Mu ngoog, tombe li ñu ci doon jox.
Waaw, tombe waxtu yi itam àgg nañ ci buural gi.
Baarakallah.
Looy indi bëccëgee?
Maa ngi ci sang bi alayhi salaatu wasalaam.
Alayhi
ñu ngi ci gàddaay gi. Ñoom yéefar yi ñu ngi ci Daaru Arqam. Fas yéene ko dajeeloo nag foofee ca këram. Fas yéene ko faagaagal, loolu mooy seen yéene. Incha Allah tey foofu la ñu déparé.
Di nga woya wala da ngay waaraat rek te Yàlla tax?
Maa ngi ci way yi, dama koy boole ak way yi. Xam nga xilaas daa neex.
Waaw.
Su may way du ma ko tey. Ndax su may way wax.
Yow koy roy li ngay woy, koo ciy roy?
Kenn, c'est-à-dire que ci firi mi moom damay fàttaliku sëñ Mansour. Waaye bu mosaan daaneel ba ne ma loo teg. Noonu siisa jigéen daan yëkkatee ñoom du di kenn di ko yëkkatale. Loolu la laay imaginer. Waaye comme baat yi yemul. Di ku ma dégg rek di nga xam ne yéene jaa nga fa.
Yow dem katu gàmm nga woon kon?
Léegi daaw ma gàmmu avant may mel nii. Bu mosaan dem Tiwaawan ay carton lay jënd. Gis nga foofu ci bopp koñ xabru sëñ Babacar Sy bi.
Radiyallahu.
Poto lampe boobu. Ak xam nga mbedd mi ak fii ñu denc ci sëñ Abdoul Aziz. Am mbedd ngi fi, damay déglu fee di déglu fii.
Ci Zawiya El Hadj Malick.
D'accord, di jënd tàngal.
Di jënd meew.
Boo daan jógee taset ba ñëw jaayum gàmm yooyu, lan moo la ci daan gën a neex ci xeeti lekk yi, loo xam ne amut foofu? Am na ñoo xam ne dégg naa buleet la ñuy jënd, ñuy firiir. Yow nag loo doon jënd?
Waaw, moom kay xam naa ne damay bañ a dugg foofu nga amati poñ.
Non, dama kii rek, dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan.
At mi ma jëkkee dem Tiwaawan daal.
Waaw, déglu leen at moomu.
450 laa yóbbu.
Ndeysaan.
Sama yaay fasal ma ko ci sama genn buumu ndigg.
Keroog noos nga ci ñoor gi.
Waaw, ci ñoor gi la ma ko fasal ne boo bëggee jënd dara, da ngay dem ba ca duus ba, nga tekki ko, jël li nga jënd, daw takkaat ko. Ndax comme da ngay door a dem foofu, xamoo. Nit mën na laa topp jël sa xaalis.
Nga nekk jëndoo.
Laa ilaaha illallaah. Xam nga fan laa dem toogi? Ca raay ba.
Ndeysaan.
Di xool saxaar gi.
Laa ilaaha illallaah.
Yéemu rek, yéemu ca saxaar gi rek. Mbàkke, am na photo yu ñu daan jaay, photo yi naan Abdou Jàmbaar rek mun kër mu nàkkir yooyu.
Waaw, nga jënd ci.
Yooyu laa daan jënd.
Ndeysaan.
Ak yeneen ak yeneen yeneen.
Ndeysaan.
Moom daal mi ngi noonu.
Ndeysaan.
Waaye dama yàgg di inspiré.
Waaye waxoo li nga jënd de.
Déedéet, yow man nañ bàyyi noonu forêt classée.
Ah, kon baax na, jërëjëf. Boo noppee ci jaar-jaar yonent yi, daañu déglu Oustaz Alioune Sall.
Waaw, tafsir yi.
Tafsir Quranul Karim bi.
Barakallah.
Ñaanal ko noppalu jàmm ak mu dellu si waat ak jàmm.
Ndeysaan.
Auditeurs yëpp namm nañ ko.
Ndeysaan, ndeysaan.
Bu noppee ci la xamtu waroon a am, waaye tey waa desk sport.
Waaw.
Wax nañ ne équipe nationale daa war a football, wala daal am na maxi bu war a am. Boo xamante ne Aha, équipe bi moo dem Congo.
Waaw, ñu ngay fële ca Congo.
Équipe
Waaw, équipe nationale moo dem foofu. Xam nga ñu ngi ci éliminatoire yi Cameroun 2022.
Ah, d'accord.
La ñu nekk Sénégal sa gaa qualifié na.
Waaw.
Moom daanaka. Quatre matchs, quatre matchs.
Ci waxtu woowu nag, gannaaw rajo noonu lay tëddee. Damay bàyyee plateau bi, jotaay bi ak desk sport. El Hadj Malick Ndiaye, El Hadj Papa Dieng. Ñu ñëw war ñoo toppal actualité boobu, incha Allah.
C'est très important.
Loolu la jotaay bi di tëdd.
Incha Allah, bu ñu guddee ba 22h30, dinaa ànd ak sa xarit, sa soppe.
Waaw, mon père.
Sa papa.
Waaw, mu ma xaaj Mbàkke Jamila.
Ndeysaan.
Naa yem foofu, papa.
Imaam, yaa ngi fàttaliku imaam at mi tàggatoo fi Màkka.
Waaw, bi mu lay yóbbante ngay dem màkk, imaam di yóbbante naan la boo demee na nga wax sa soppe ba. Man amoon naa film boobu.
Ndeysaan, ba réerul.
Réer na, ngeen di jooy, ma leen di filmer. Jooy jooy paa yu rafet ngeen jooy.
Ndeysaan, mun ma imaal yi, soo demee ci sang bi nga ne ko Alxaaji Imam Mor Seck ñu ngi lay nuyu. Bëggoon naa ñëw at yëpp, maa ngi yaakaar pour ñëw, waaye saa ma ko yaakaar rek Yàlla du ko dogal.
Ndeysaan.
Waaye ñaanal, incha Allah bëgg naa fa ñëw bala ma koy wuy.
Ndeysaan. Moo tax Dem na fa, ndeysaan.
Jooy. Non, dem na 2012.
Yàlla na ko Amin.
Yàlla na delluwaat. Waaye maa ngi koy ñaanal daal, ku ko mën jàppale mu demaat daal dana baax.
Amin, jërëjëf.
Ndax ku bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la.
Jërëjëf, jërëjëf. Sant ngërëm ñeel na la.
Amin, ak yow tam.
Jërëjëf.
Sukkuraan.
Mbaye, jërëjëf, jërëjëf.
Ñun Oustaz.
Incha Allah, Oustaz Alioune mi ngi lay fay, ñu ngi koy nuyu baax baax, di ko masawu coono. Xam naa ma ngay door a tekki.
Waaw.
Buñ takkee rek mu takk ànd ak ñun.
Oustaz kay moo gën a sonn ñëpp.
Waaw, ndeysaan, di tëdd ko toog rek ak a jubbanti.
Ndeysaan, wallaay de, léeg-léeg nga ne càpp bu laaj rek fi tamit
Waaw, léeg-léeg mu yëngal boppam, léeg-léeg mu nangam, waaye auditeurs yëpp la namm. Yàlla na Yàlla dellu si waat la ci jàmm.
Merci beaucoup.
Jërëjëf.
Shukran.
Bismillah.
Njarataaju karamaati fi ko yoro Tijaano Xaadiroog na Jaaratullah.
Yéen a ko doon xaar, ñëw na fii ci réew mi.